Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Takaayu mooy Cheikh Wade Rijaalullahi, Serigne Cheikh Wade Rijaalullahi moo nekk nii, moo takkaayu nii mel na kuy dem xare Badar. Lii lépp ay cartouche la, day jékki-jékki ba yàgg mu roof deux cartouches, door benn bal mu ni tër njabootu Cheikh Fall gi bëgg, ndax lii la ñu xam, lii la ñu dund, lii la ñu namp. Barke Cheikh Ibrahima Fall lamp, laa ilaaha illallaah. Cheikh Fall am na ndam de, ci rond-point Mbàkke bi la taxaw di yëkkati baatub laa ilaaha illallaah. Lii ku ko tàggaleeg ñun koo mën di doon dana la rendi ba def ci 2 mètre. Barke Cheikh Ibrahima Fall, lii rek la ñu xam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen di ziar, di ziar alax Abu Jamil, ñu ngi lay ziar bu baax. Xanaa rek ne jàllale ñu mbokk yëpp, macha Allah. Di am ay jàngat, ay gendeeku rek si vidéo bi nga xam ni moom la mbokk yi wàccee. Maa ngi dégg kenn si mbokk yi suñuy waxee saa yu nekk ñu naan Touba titre foncier. Loolu nag ak njumte la gu rëy rëy ñu koy waxee noonu. Touba titre foncier bi nga xam ni jox nañ ko ko, tubaab yi jox ko ko si ay booru 1929 ba 1930, di Sëriñ Modou Moustapha mi nga xam ni moo doon taawuk sëñ bi. Daana ko titre foncier boobu tubaab yi ñu koy jox. Loolu mi ngi nekkoon si jumaa ji ak li ko wër. Daana ko sax jumaa ji taxawul gul na mu war a taxawee dëgg-dëgg, waaye nekkul lu yaatoo yaatu ba tey Touba nu mel. Bu ñu waxee rek ñu naan titre foncier, loolu foo la. Dañ ko ràññee la ñuy jox kooku titre foncier la tuuti la néew la woon par rapport ak tey. Am na béréb yu bari yoo xam ni ña fa dëkk ñoo ko sanc, ñoo ko moom, seen titre foncier nekkul titre foncier borom dëkk bi comme niñ koy waxee. Loolu njuumte la. La nga xam ni nag moo nekk ci pegg digg centre bi ci Touba, loolu nag fa sëñ ba nelawoon, nga xam ni tubaab yi sax ñoo joxoon xalaat ñu suul ko fa, sa diggante la ko wër sa jumaa ja ak la wër yenn kër yi ndaw. Te jamono jooju xam nga ni léegi dox na lu bari, Touba gën a yaatu, kon yeneen béréb yi baree bari joxu leen titre foncier. Loolu nañ ko xàmmee bu baax si njumte yooyu ñuy def. Kon loolu laa doon wax ci jàngat ñu si war a jàngat njëkk ñuy wax lenn. Waaw, yenn saa yi ñu juum naan Touba lépp titre foncier, mënul nekk titre foncier ñëpp, te ñë fa dëkk am nañ fa àq. Tubaab yi nag bañ ko koy jox daanaka ab ndàmpaay la rek, ndaxte sonal guñ sonaloon papam, yóbboon ko béréb ak béréb, def ko résidence surveillance ba nga xam ni si la mujj génn àdduna. Tubaab yi neexalee ko ko loolu ak li nga xam ni mooy raay bi, yooyu yëpp si ay ndàmpaay la rek. Gannaaw bi nga xamee ne moom tamit amoon na relation ak tubaab yi, sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Ibra Fall si wàllu coopérative, mooy wàllu mbay meeg yi demee ni ki noonu. Waaye titre foncier bi moom buñ ko jëlee lépp di Touba tey ñu koy mbuboo naan titre foncier, loolu moom ay faux la. Waaw, tubaab yi lañ fa joxoon titre foncier moom melul ni Touba tey nu mel. Waaw, dañ koo daggoon am li ñu lotissé, loolu ñu ko joxoon. Tey Touba gën na yaatu. Waaw, mën nañ ko mbuboo si turu Touba nag, waaye ñi fa dëkk ñoom ñoo fa dëkk, ñoo ko sanc, kenn joxu leen ko nag. Waaw, ñi fa dëkk am nañ fa sañ-sañ, am nañ fa tamit seeni mën ak lijjanti bopp, ndaxte lañ lotissé woon ba tey bokkut ak tey yii ñu mën a jël lépp boole ko def ko titre foncier, mënul nekk. Ñaareel bi moom mooy dëkk bi moom yii moom du jëfu diine. Boo nekkee kilifa si dëkk da ngay dawal xel, da ngay dawal ab dëkk boo ko jiitee ñu jëf la kilifa ak aada. Kilifa ak diine moom nekkuñu fi, kilifa ak aada la, ab donu la. Li si ëpp solo mooy nga dawal xel. Lii moom bu fekkee lii ngay dawalee mooy bëggoo ñu nekk dëkk bi, ngay woo ñi nga xam ni ñoo gën a am ak yaakaar, waxtaan ak ñoom, ñu wax ak waa penc mi. Waaye jël ay armée ki ay nangam ak li mel nii, yëfu mafia yi moom yëfu gangster rek la. Waaw, mafia dongu la, te lii moom ay dongu lay jur. Bu xale yi jógee moom ñoom ñëpp doo leen gis sax, ndax yàgg nañ ko fi wax, xale yi buñ jógee ñoom ñëpp doo leen gis.
Te lu fi xew nag moom mooy ndey mbilli bi, ndax lii kenn du ko def ci ab dëkk. Ngay daw ak ñoom ña fa dëkk, nga daw ak ñoom xel, wax ak ñoom ci njekk ak teraanga. Doole kenn du ko fajee dara, looy faj doole rek rëccu te lay am. Nag ñàkk xam-xam ak ñàkk amuk li nga xam ni mooy jàngale diine lislaam moo tax ñuy dawee li mel nii. Yéen ak say njaboot yi nga xam ne yaa leen uuf, ñoom ñëpp ngi rayante, deret di tuuru, loolu yëpp yaay responsable bi. Ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi bu fekkee offensé nañ kenn. Wallahu alam, wasalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi barakatuhu. Axi fillah, jazakumullah xeyran, barakallah fikum. Vraiment sa leeral yi am na solo, macha Allah. Ni nga ko waxee nii noonu la demee, waaw. Waaye nag ñi xamul ñoom ñuy wër di rëy làmmiñ naan Touba dafa am titre foncier nangam nangam ak yu demee noonu. Te loo xamante ni yow sax tubaab yi ñoom ñoo la ko jox, te tubaab yi bañ la koy jox moomuñu ko. Waaw, alalu jàmbur lañ la jox, te lañ la joxoon sax romb nga ko.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Cissé, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la jox solo wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di ko ñaan suñu bopp. Di la xam ne Sénégal kat, wax dëgg Yàlla, am na ku ko Yàlla dénk, muy Macky Sall. Moom moo war a yor kaaraangeeg réew mi, moo war a sàmm askan wi kem kattan la lim ci man. Ndax Sidna Omar radiyallahu anhu ban ko dénkee xilaafa gi, ku ne dégg na waxam ju siiw jooju ba génn doon doxantu ba sax ndeysaan xisa boobu ku ne leeral na ci borom xam-xam yi, leeral nañ ko. Ma lay xamal nag, gis nga sëñ Muntaxa Mbàkke radiyallahu xafisahullahu raahu, yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, musal ko ci ñooñ yi ak noon yi. Lii mu def nii da ko war sàmm kaarange Tuuba ak li ko wër, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom la dénk Tuuba ak li ko wër ak njabootuk murit yépp. Loola Yàlla dogal nag, ku ne xam na ni manifestation yu ajuma yi passé nii, ku ne xam na ni alal lu bala yàq na fa, yàqu na fa. Manifestation dama xam ne kañ la ci jël yëfi jàmbur bokk, dugg ci station service ak privé yi yor bokk, di jël ya fa nekk, di jël dund ba ak a yàq station ba. Waaw, te yëfi jàmbur la. Ab jullit sax dafa warut a yàq yëfi jàmbur, ak yëfi jullitam waru ko yàq, yëfi yéefar sax waru ko yàq, rawat nag yëfi jullit. Ba pare nag nga jël ko di yóbbu sa kër boole ci sàcc. Kon képp koo xam ne yaa ngi at ci lii rek, yaa ngi ànd ci sàcc. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, Tuubaa moom saay-saay yi ni ci biir ñooy koy yàq, waaye ku saay-saay bu jóge ci biti mënoo ci moom dara. Waaw, yal nañu Yàlla defal nag dégg ak topp nag, te sàmmal ñu suñ pas-pas bi, te defal ñu dëgg-dëgg ay jullit. Ndax manifestation yëpp ku ci nekk rek da ngaa fàttali ne ab jullit nga, moo tax ngay def li ngay def. Ndax bu dee yëf joo xam ni bien public la, ñëpp ko bokk, da nga ca am sa morom am ca, sa morom am ca wàll, nga am ca wàll, yàq sa wàll, mais bul yàq wàllu jàmbur. La darara wala dirara. Te comme ci manti doon fii nii, li nga yor yaa ngi ko làq, bëggu kenn yàqal la ko. Ka soo muy sa groupe bi gën a dee laa groupe WhatsApp yi, gis nga ni ci ngar-ngaree, bañ nañ ko sax duñ ko jox administrateur boo xam ni wóoluñ ko, seen ñooñ lañ koy dénk. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne boo ko xoolee ci jamono ji, ku nekk la nga yor yaa ngi ko bekkat fa, yaa ngi koy gàddaaju, yaa ngi koy denc di yàq alal jàmbur. Saay saay si nga xam ne ñoo yàq Tuubaa, feneen lañ jógee, mais dëkkuñ Tuubaa. Ndax ku ci dëkk Tuubaa rek xam nga ne sa mbokk am na fa dara, wala sa yaay am na fa dara, sa papa am na fa dara, te boo ko yàqee mën naa am da nga ko yàqal. Mais nag comme manifestation yi ni mu demee rek, ñi dukk ci beneen koñ ñooy di ko yàq beneen koñ bi. Te loolu nag wax dëgg Yàlla dafa bokk ci jikko jullit. Ab jiit day sàmm di aar mbo yi fi mboroomi jullitam. Mais nag comme ni nga ko waxee rek, dafa am ñu làqu ci ginnaaw manifestation ak Ousmane Sonko ngir laar am luñ bëgg. Ndax ku ne xam na ni fit yu bari ñu am fi instant yi, dégg nañ leen, Ousmane Sonko leen ko may. Waaw, jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Maa ngi jéglu baax nag.
Waaw kay, noo ngi lay nuyu baax. Dégg naa nga may dénk ay téere. Waaw, masala dinaa si def gëstu incha Allah. Waaye mayit maa lay dénk nga gëstu ci téere boobu, ci waxu Paul Marty ci boppam ak ñi bind ci taarixu Sénégal. Dénk naa la nga xam ne boo gëstoo téere bi da nga mën a xàmmee la wér ak lu wérul. La wér ci waxu Paul Marty da nga ko xam, li wérul ci ñeneen ñi bind ci taarixu Sénégal te wax ci yoonu murit da nga xam li leer ci mbir yi.
Kon bu it maa ngi lay dénk nga fexe fu téere bi ndax nga mën a xam xàmmee li wér ak lu wérul. Ñoo ngi lay nuyu baax, barkala, asalaamaaleykum.
Waaw, jëmb gi di wax man day jéem na ni sax jaruma lay tontu, te xam naa dootuma la tontu. Sa saaga yi nag war nga ko arrêté. Cheikh bi Abou Jamil, nga seetaat ci groupe yi mel nii saaga moom ak yi ñàkk teggin yoo xam nit di ko wax moom dëgg war na abal groupe bi. Mu mën a mel nit ki kenn ku nekk day wax ay argument. Lu siiw si yéen looloo siiw si yéen, waaye li nit di bind si téere, ñun téere la ñuy topp ak histoire ña ko bind nag nga xam ne fekk nañ. Ba mu génnee àdduna, sëñ Modou Moustapha sañu woon def dara, ndax tubaab yi moom sañu woon def dara, te dañ koo proposé woon sax jiitu muy nelaw si proposition yooyu, ñu ko sëñ bi mën nañ ko yóbbu fu ñu neex, ndax xamoon nañ liy xew si ay xew-xew yoo xam ni mënees naa am niñ mënoon si sëñ bi. Amal na loolu yéene ruumandaat loolu tubaab yi tamit lañ bind wuute na ak leen bind. Paul Martin tamit boo demee si livre bu mu bind mën naa la ko jox. Juróom benn yi ko yóbboon nga xam ni daana ko oto boobu ñu maanaam ñi ci duggoon ak gannaaw chauffeur bi sëñ Abdoulaye Diop, sëriñ Daam Abdourahman Lo, sëriñ Mëndumbe, sëñ Mbàkke Busa, Amat Lamin Gay Firdaws, sëriñ Baara Fatim Mbodj ak maam Thierno mi nga xam moo bàyyi ko fale si Daaru Muxti ñoo fekk si leen foofu. Ñii ñoo nekkoon cundum si Touba, daana ko mën nga wax ni jege na juróom benn yoo xam ni ñoom ñoo rob sëñ bi. Ñeneen ñu bari xamuñ, ñëpp a ngi sa njaareem. Histoire nag détail yooyu yëpp di la ko xamal moom amoo jot boobu, te tamit amoo jot di wax ak yow sa wax ju bari goo xam ne jàngoo xamoo dara di wax di saaga, nga lay bàyyi ngay wax rek. Wasalaam.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu baax. Waaw, sëriñ bi ñu ngi lay nuyu waa kër gi. Man de bëggoon naa xam yow fan nga dëkk, yow fan mooy sa dëkk maam bu daal bëgg naa ko xam moom. Waaw, ñu waxtaan nag naka coono yi mbaa yaa ngi am ñoom baax. Waaw, li ngay wax ni yow danga si am xam-xam wala da nga am jot rek toog di waxtaan ni. Ah, yéen lu leen metti waay, pourtant seen groupe bi yéen a ko seere de, yéen dong fee nekk admin, mooy ku dul wahabi yoon du fi nekk admin, moo ma jaaxal. Te léegi nag ni ngeen amee sañ-sañ ci groupe bi nga xam ne benn sufiyanke du am sañ-sañ nekk fi admin, daa jël lijjanti.
Axi, Yàlla xam na ko, maa ngi soog a déglu audio bii nii, mais su ma ko teeloon déglu ni kon génn naa ko sax ci biti. Waaw, ñi dañu yebaate de, Yàlla xam na ko, dañu yebaate. Amuñu xam-xam, li ñu gëm xamuñu ko, xamaanuñ ko, xamuñu dara, ba pare bëgg ñu sonal nit ñi fii nii. Du ñu wax, du ñu indi ay argument, du ñu indi ay adilla, waaye li ñuy ñëw mooy ay xaste, ay saaga, ay yu demee noonu.
Waaw, salaamaaleykum sëñ bi, yow daal li nga wax lan la tontu, li nga wax daal lan la tontu. Waaw, li gees nag ñi dul julli ñu dul woor moom da ngay dem nga wax leen ko, ñi dul julli ñu dul woor da ngay dem nga wax leen ko. Waaw, fii moom wax dëgg Yàlla dañu ci groupe bi yëpp te du ay sofiyanke ñoo dàq jaamu Yàlla, dàq la jàng Alxuraan, gën la xam ne Yàlla ak wax ak yonentam. Wallahi bi rabbil izzati du ma leer naññ nag. Li gees nag moom say wax la, ñu dul julli ñu dul woor moom da ngay dem wax nga wax leen ko. Waaw, jërëjëf.
Waaw, sëñ bi, xam naa ni bi mooy sama kàddu te bii lay daanelee te moom lay mujjee wax ak yow tamit, ndaxte yaakaar naa waxu picc moom ku koy wax xaw ma luñ koy tontoo nga ne waxu xale. Ma jàpp ne niñ buñ koy jox titre foncier du ko lotissé. Xam nga luy lotissé? Titre foncier moom boobu ñëpp ko am. Tubaab yi bañ fi ñëwee mbokk Tuubaa rek amu ko di daa amul ñu ko jéemute ak di ko tiitaroo ak di ko wane, waaye kër yi mag yi bari dal leen joxoon ci jamono jooju ak lotissé leen, féete leen titre foncier. Ñoom ñoo nekk di ci bàkkoo di ci ndaboo rek. Boo xamul histoire xamoo. Kër yi mag yi bari foofa demee dal leen lotissé jox leen nangam, mooy tubaab yi rëddoon.
Jël ko daat koy féetewoo, kenn ku nekk jox la. Waaw, lan leen joxoon nag daa amoon fu mu yem. Amaana dëkk bi màgg na, lépp ñu bu bokk Tuuba, waaye ñooñee ñëw ci gannaaw moo na ñëw xalli côté yooyu yëpp. Mënees naa nekkoon yeneen dëkk yoo xam ni bokkul ci Tuuba, te boobaa tamit duñ ci am benn sañ-sañ ñu naan fii ci Tuuba la bokk. Bal kay seen ak ñëw, seen ak doole rek ak ñi leen dooleel rek ñëw rek féetewoo lépp ni ñoo ko moom. Yow daal sa waay, li ngay wax nii daal waxu picc la, daa amul benn njëriñ di ko wax. En tout cas daal leen daggaloon xaat leen ku ne lii mooy titre foncier li leen joxoon, bokkut ak tey ba mu demee ba mel nii. Waaw, demee ba toll nii nag daa fekk ñi fa nekk rek ñoo bàyyeeku, waaye kum neex mën naa taxaw ni fee ngeen yemoon yéen, fee la leen joxoon seen titre foncier. Waaw, dëkk bi yaatu nag, yëpp amul benn njëriñ. Ngay wax daal taxul fenn sëñ bi. Waaw, loolu tamit daa jërul di ko wane di ko tiitaroo bay wër sax tey naan autonome ngeen bëgg comme Rome. Dafay amee de mbokk, lii du yëfu kañaan ak yu mel noonu de, tegguñu foofu. Waaye li ñuy mbuboo nii di ko tiitaroo, di ko ndamoo ak di ci wane woo ni ñoo moom dëkk beek wala ñoo am nañ sañ-sañ lépp ci dëkk bi moomu njëriñ.
Waaw, nu ngi lay nuyu ba wóor naa Yàlla xam ne de Paul Marty, gis nga téere de ma muy ma ñàkk laa dugalal la fa Paul Marty wax te mu ñàkk a wéradi, lépp lañ daaj tànni fee ñi bind taarixu Sénégal laa wax. Léegi indi la benn waxu Paul Marty ne lii la bind wax ko ci sëñ bi, ma ñëw wax la la nga xam ne mooy la wér ak la wérul. Indi waxu Paul Marty. Man ngay man xaw ma soxla sax ci fenn fu lu mbind maa gis nii jànguma de, waaye xaw ma soxla ci lu mbind. Waaw, indil waxu Paul Marty. Ma ne la ko de see boo tëj ko rek. Waaw, boo tëj ko de, man li nga yaakaar daa wuuteeg li am. Incha Allah indil ma benn waxu Paul Marty boo xam ne sëñ moom wax na ko ci sëñ bi.
Waaw, ku baax ki, yow moom yàgg naa la seetlu ci kaw. Xam naa ni lii rek mooy sa kàddu moom. Ñeme nga wax nit ki ñi wax ju ñaaw, làmmiñ gu ñaaw moom, loolu seen aada la. Man nag duma la wàccee ak ñàkkal la kersa ci baat yi ñaaw yi ngay wax. Tiim nit ki yaa ngi fen ak yaa ngi nangam ak saaga ak loolu moom ci seen deret la bokk. Te yow moom nit ku doyadi xam-xam, nit ku doyadi wax, kenn gën laa doyadi ci groupe bi. Lii tax nag groupe bi dama bëgg di waxtaan, waaye yàgg naa la seetlu. Xam naa ne li ci histoire sëñ boobu day wax dëgg day, yow mën naa la ko xamal yow. Waaw, ba mu génn àdduna ci bunt yi nga xam ni mooy bunt yi waroon ci këram, bunt bu nekk mu tuddee ko ci yenn ci ñi nga xam ni ñoo ko gën a nekk ci ay seexam, ñu mu seexal. Bunt sëñ Balla Caw, ku ne am na bunt, bunt sarala, bunt bañ ko jaaral sa gannaaw. Yaa ngi dégg, am na sëñ Modou Moussa bu ñëwee daana ko ñu xamal ko, daana ko sëñ bi nangami fan génnut. Sëñ Mamadou Diop mi nga xam ni moo ko daan gën a jege ci moom, mu ni ko sëñ bi day nangami fan génnut. Lépp ba ma xewee, te loolu histoire ñëpp di ko wax saa yu nekk, si la dem si tubaab yi moom sëñ Modou Moustapha xamal ni sëñ bi génn àdduna, ñoom ñoo ko jox xalaatu mun ñu suuli ko Touba. Kon tubaab yi ñoo joxe xalaat boobu. Boo demee si Paul Martin nag, téere bu mu livre bu mu bind ak histoire niñ ko bindee, demal jàng histoire. Yow jàngoo xamoo taaxi doona xamoo ko. Kon boog tubaab yi ñoo joxe xalaat boobu ba ñu dem di ko suuli foofu, ndax jàppoon nañ njaareem buñ ko defee foofu, maanaam na nit ñi meloon ak ñàkk sago bu ñu amoon si sëñ bi. Kon tubaab yi jox xalaat. Ñaareel li nga xam mooy lotis bi ak titre foncier bi, demal jàng nga liir, jàngoo xamoo. Kon deesul wax ak yow si ay yenn wax yi, ndax sa xandang yi ngay wax ak di saaga nit ki loo neex.
Waaw, waaleykum salaam. Waaw, léegi Touba bañ koy lotissé booba kan moo fa nekkoon? Booba kan moo nekkoon Touba bañ koy lotissé? Lotissé ko bu nekk jox leen, booba kan moo fa nekkoon? Loolu mooy li ma lay laaj. Yeneen kër yi moom xam naa taarix ba ni mu demee. Waaw, léegi Touba bañ ko lotisi, ñan ñoo fa nekkoon bañ lotisi ko? Xam nga boo ñëwee ci dëkk fekk ñu sànc ko ba noppi, ñu lotisi ko joxaale la, kon yow da ngaa fekk ñu dëkk ba ñu sànc ko. Waaye nag avant ñu ko lotisi da leen ko jox, booba kan moo fa nekkoon? Loolu mooy li ma lay laaj. Barikala, salaamaaleykum.
Xanaa rek ma wax man moom li may wax lu ne ñeme naa see jaaraat. Waaw, da nga naan demal wax leen ko, loolu moo amul sens. Fanaan fii si groupe bu waxee man tontu ma, mais ay demal wax leen ko, loolu moo wax dëgg Yàlla waxi ñàkk lay la. Waaw, yow kay bu dee am nga tontu kay tontu leen, boo leen mën defaar nga nopp ci loolu, loolu mooy sens bi. Mais jëru nga ay demal wax leen ko, dafay waxi fàllu yooyu. Bu ñu waxee la xam ne mun ngeen koo leer, nga naan demal wax leen ko.
Di nga si débat kay, yow man ngaa débat ci yoonu murit, wax li nga wax ci murit, ma di murit te wax ji concerné ma. Ah déedéet, yow kay assumer ses responsabilités ci li nga wax rek. Waaw, li nga wax dong la ñu tontu de. Waaw, li gis moom ay détails la. Jërëjëf.
Waaw, nu ngi lay nuyu bu baax. Waaw nag may delloo YouTube ak yooyu nga may delloo, man li may wax, man dama yaa ne yow may delloo ci ay téere ba noppi may wax nga may delloo ay YouTube ak ay nangam. Léegi man jëlal téere ba laa delloo, jëlal téere yooyu yéen su wóor Yàlla leen xorom waay. Waaw, baax na, incha Allah, amul problème. Nuyu waa kër yëpp, kon baax na, ñu ngi nuyu baax, barakala.
Cheikh bi, barakallahu fikum. Ñun dal lay ñaanal rek, yàlla na Yàlla fay, Yàlla yombal la, barkeel la, taxaw la, dooleel mbokk yëpp te dëgëral sunna gi, mucc loon ñu bokkaaleeg bidaa, xurafaat yi ak réer ak sànku. Ñoom de si fanatisme la ñuy demee, duñu liir, duñ jàng, al toppe ak déglu lañ ci am, nañ déggee noonu la ñuy waxee. Te mbir mi nag boo si wax da ngay càmbar. Ñun moom doy ñu si ak bind, waaye dañuy dem si terrain bi di xool, di gëstu. Mbir mi nag doo nekk di bàkku di si wax, waaye ay ñu doye du lañ di gëstu ba léegi. Mbokk mi moom seetlu naa ko si kaw, moo tax lii tax du ma bëgg a dugg si groupe yenn saa yi yu mel nii sax. Gis naa ko si kaw, yàgg naa wax diw da ngay fen ak da ngay nangam, wax ñaaw yi nekk moom làmmiñ bi moom loolu rek la xam. Suufeeg wax gàtt aliwoo, maanaam gàtt gi wax moom ak suufeeg niveau, da ngay xam ni kii wax kii moom waxam jar na tontu, da ngay hésité ay yoon di si xool. Ñaar ñoo xam nag ay saaga rek lañ am si biir groupe nag, moom amuñu lenn loo xam ni dañuy indi si ak delluwaay gu wér ay càllare, amuñ njëriñ si groupe. Dëgg dañuy tardel groupe bi.
Waa Daaru Sunna ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen baal xaq, di leen baal wax. Abu xawma, abu xawma, abo xawma, auzu billahi mina seytaan, Yàlla ñu Yàlla yërëm. Yow première rek bi nga tàmbalee wax rek da ngaa génn sunna bu yàgg. Bi nga tàmbalee wax rek yow da nga ne sunna ngay tudde woo. Bi nga tàmbalee wax rek sax di génn nga ci waxuma la sax génn ci sunna, waaye da ngaa def lu raw génn ci sunna. Yow ay jullit ngay waxal, di leen wax ay yéefar. Li nga wax ci Baay Faal dara da ci amul dara. Li nga wax vidéo bii nga dugal nii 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 nii, dem ci nga xool ba xam li nga wax dara am na ci. Gisoo fa ku fa yorub cigarette, doo fa gis ku fa sol yére yoo xam te nii kenn xamut lu mu doon. Yàlla nañu Yàlla yërëm. Maanaam nit ku du li gën a bon ci nit mooy nit ku du wax dëgg. Laaj nañ alayhi salaatu wasalaam ci kanamu saxaaba yëpp wala saxaaba yu bari bokk. Bu ma jóg Abubakar moo ko doon laaj wala Ababakar, bi mu koy laaj ne ko ndax jullit dina njaal ba yëpp lim bi mu limee yëpp mu jeex, mu ne ko ndax jullit dina fen, lu mu ko wax? Ah, ginnaaw jullit dina njaal, mu ne ko mën naa nekk, mën naa nangam nangam yi mu wax yëpp jullit mën na ko def. Fen nag moom déedéet déedéet, ñetti yoon sax kay, bu fekkoon da ko wax benn yoon sax ñu xaw ne kon xaw naa kii, waaye ñetti yoon déedéet déedéet, jullit du fen. Kon yow Yàlla nañu Yàlla yërëm. Waaye yow mi ku ñeme Yàlla, ku mën na fen mooy yow mi ku ñeme Yàlla, ku xamul dara ci li ngay wax. Yow xaw ma aboo nga tudd, xaw ma abu, xaw ma, waaye ku la gën a mën a fen gisuma ko ci àddina. Man baat bii may wax nii sax yaa ngi tax ma maanaam subhaana rabbi azim wa bihamdi, Yàlla nañu Yàlla yërëm. Te sa vocal yi bu fekkee bëgg nga nit ñi di ko teewlu nay gàtt, vocal bi 5 minutes mel ni kun kuy defarub son, vocal bi 5 minutes foo koy déglu ñëwaat.
Dañoo am taw toog di déglu vocal yow.
Ginnaaw kay Da nga dem da nga ma koy digal mu wax leen kon yow koy noppil bu ma waxee sama waxee bu si ñëw di si dugg. Waaw, bu ngeen ma dàqee jaam Yàlla, loolu moom man duma si débat. Waaw, ndax loolu ñeme Yàlla yow sama kàddu boo demee tey nga koy doog a dégg.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Gueye, ñu ngi lay nuyu baax, alhamdulilah. Sëriñ Gueye, gaa yi ci boppam moom dañoo bëggul dëgg, parce que man dam fekk su dama la jox si misaal ci seen groupe bi. Seen groupe bi bëgguñ dara lu ko yàq, dara lu ko yàq bëgguñ. Waaw, te groupe dong la nag daal, ñu ngi noonu.
Waaw, ku baax ki day comme yow sa kàddu moom ànd ak nag lu mën a as néew ak naxju tum neen koy waxee ak teggin, mooy si naa di yeggale yow wax, waaye keneen kooku di saaga moom pare na si ay wax moom. Xanaa di la dénk rek, comme tamit am ngeen ak néew ci gëstu, te lu bari da ngeen wax te doo leen gëstu lu dul ak dégg ngeen am, te delloo si yenn téere yi. Yaakaar naa Paul Martin bokk si ñoo xam ni fekk nañ jamono ji li si ëpp, fexe nañ sax bokk na si ñu fexe sax ba sëñ bi dellu si waat. Xam naa ne neexu leen koo dégg. Demee si téere Cheikh Moussa Camara bu Gangal, dinaa la ko baaxee tamit ak yeneen téere yoo xam naa la baaxee nga gën a xam sa histoire dëkk, rawatina téereem bu mu bind Zuhurul Basatin fi taarix Soudan. Yooyu di nga ci xam histoire yu bare bari soo bëggee xam ci Sénégal ak leneen ak leneen ci wàllu penc yi. Tuubaa nag dara nekk foon ba sëñ ba jiitu muy génn àdduna. Sëñ ba dafa am mbébétoon waaye sanc fa woon dara. Bu mu nelawee tamit moom daana ko moom moo fa nekkoon di cundum, daana ko kenn koo xam ni da ngay bëgg sax seeti sëñ bi da ngay tàggu tubaab yi. Jamono jooju moo sañ-sañ meli woon comme nii tubaab yi lépp lu waay def. Moo taxit ba sëñ bi nelawee, sëñ Modou Moustapha moo dem wax ko tubaab yi, maanaam nga xam ni moo nekkoon administratif si côté Kajoor. Bind nañ fi teg, leeral nañ lépp, tubaab yi fa nekkoon bind nañ ko. Ku fi wax tamit yaa fi wax loo neex. Foofu moom dara nekk fa woon ak jamono. Gannaaw loolu nag sëñ Modou Moustapha daana ko moom lañ joxoon foofu si li nga xam ni mooy autorisé ko si pegg loo xam ni fa lañ ko joxoon foofu si jumaa ji, mu sanc fa jumaa ji yeggali ko si booru 1929 1930 si jamono jooju. Seen nit ñi sax ñu ko xam-xam nañ, waaye nag détails yi moom amuñ jotam di si wax yoo xam ni wax dëgg jàngoo liiroo toppoo histoire ba pare bëgg débat moom day mel.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mohamed, ñu ngi lay nuyu di la siyaare. Waaye yooyu nga xam ne am na solo lool, waaye continuer ko di leeral rek, te ku lay wax yu tegg bu ko identifier, bul jël, bul déglu wax, bul déglu aw joom, loolu moo ci am solo. Groupe moom ku la wax wax ju tegginuwul moom daanaka ab aw joom daa jëratul di identifier, ndax itam da la dul amal njariñ, te itam du am solo daal. Boo loolu olof di wax naan kuy tëru kuy teggee ci ay groupe moom, boo demee ba kenn du la identifier rek, bu yàggee dootoo am xorom ci groupe bi. Ba defee nag ba keroog ngay waxaat wax ju tegginu rek, ku dul wax wax ju tegginu moom danga ko fay jël te continuer leeral say leeral incha allah. Waaye loolu yooyu ngay leeral am na solo lool, macha allah.
Waaw, ku baax ki ñu ngi lay ziar di la jaajëfal bu baax, jërëjëf ci kàddu gi. Danaa toppaat audio ba xam tudd naa baatu yeggee li nga xam ne mooy jumaa ci, kon de tarxiisug làmmiñ la. Dinaa toppaat audio bi, waaye loolu de xam naa ni jàpp ma ni génn ma sama kàddu, maa ngi bëgg xoolaat sama audio nag. Ah, li ma la mën a wax mooy sëñ bi de amoon na yéene lool Tuuba boobu mu sanc ko, waaye ki nga xam ni si mboxam laa la bëgg a wax ni foofu moom moo tàmbali Tuuba. Tuuba nag dañ naan sëñ bi si baatin la ko sancee, waaye si zahir moom sëñ Modou Moustapha loolu moom dafa leer seen kàddu yooyu.
Kon sëñ Modou Moustapha moom moo sanc Touba, daanaka mën nañ wax ni lépp si moom la tàmbalee si tabax geeg, waaye yeggale bi waxuma la si moom la yeggee. Bu sëñ bi nelawee daanaka buñ ko tàmbalee jox autorisation, maa ngi la koy wax 1900, nga naan date bi wuutee nag nangam ak sàngam, 1927 bi nga xam ne sëñ bi nelaw na, daanaka benn at ñaari at sëñ tàmbali tubaab bi di ko jox yenn autorisation yi, muy 1929, 1930, si diggante boobu. Yaa ngi dégg. Après sëñ Baara nag, sëñ Fallu nag, li nga wax dëgg dëgg la. Waaw, sëñ Fallu lu ko tax a ñëw Touba di gën a sanc, di gën a yaatal, loolu tamit mën na la si wax diggante la xew Daaru Xuddus, waaw, ak yenn yi, xam nga mbiru famille la te béréb bi daa yaatu, damay bañ a saaga ma. Waaye diggante gay sëñ Gaynde Fatma ak sëñ Fallu lépp ba màggal Touba gi ñu mujj ko indi ba Touba, lépp si histoire nit ñi xam nañ de, taarix la. Yaa ngi dégg. Waaw, sëñ Modou Moustapha mi nga xam ni taawam moo doon sëñ Gaynde Fatma, digganteem ak sëñ Fallu ba sëñ Fallu gën a jegele mbir mi Touba, xëcc Touba bi lépp si Touba, toxal màggal gu mag ga nga xam ni moo nekkoon Daaru Xuddus indi ko mu nekk tey màggal gu mag, moom mooy màggal Touba, màggal gu ndaw gi féetewoo Daaru Xuddus. Yëpp tey mën nañ see wax de ku baax. Jërëjëf. Kon boog sëñ Modou Moustapha laa la bëgg a wax ni moo sanc waaye yeggalewul, moom ko yeggale moom ay taalibe ay rakkam ñoo ko yeggali. Waaw, ku nekk dangay ñëw bay fa sa waar.
Beneen bi mooy nit naka ngay aaye manifestation ba pare nag te yow yaay autorisé pour nit ñi bañ a julli, bañ a woor, bañ a dem Màkka, nga jox leen autorisation boobu noonu, di jéem a sax wut lu leen di jéem a layal, naan bu ñu waxee charia rek xel dem ci Baye Fall, waaye ñi am ay jagle nañ leen bàyyi ak seen jagle. Kooku li mu tere ak li mu santaane lan moo ci gën a bon? Li muy jéem a daganal moo gën a bon, mooy ñàkk a julli, ñàkk a woor. Beneen bi li ngay wax ni dafa am lu may fàttale. Université benn mbokk daf ma wax ne ma gars yi suñu commencé grève rek, mbokk yi di rocceeku di génn campus bi, di génn université bi. Boy yi grève li ñu leen di wax dañ naan xoole ibaadu yi du ñu ragalee, xoole ibaadu yi du ñu ragalee. Wallahi azim, xoolal loolu te fekk du loolu. Dañoo xam ne suñu diine jàngaluñu loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewul loolu, moom moo tax nekkuñu ci. Naka noonu arme yi ngeen génne nii de gauche à droite wane ko publiquement, li gàcce la. Suñu diine jàngaluñu li, moo tax nekkuñu ci. Mi ngoo ko.
Yaa xam ne man ma nekkoon ancien murit, xam leen yàgg a ñëw Touba dëkk ak murit, say waaju day murit, nga naan may ñoo la dàq yaa murit jaam Yàlla koo fonk. Dangay gis koo xam ne mën naa toog ay bis du ko julli, du respect julli, te donte sax nekkul Baay Faal du julli. Man la ma leen xam naa ko baax, te képp ak jaam Yàlla moom yéen moom sa kiiwu ngeen ci, farlu ngeen ci. Waaw, su ma nee farlu ngeen rek mooy lu ëpp a tax may wax. Waaw, yoonu murit moom lim fonk mooy ndigalu sëriñ, mais ndigalu Yàlla yi moom fonk ngeen ko. Bu ma nee fonk ngeen mooy lu ëpp laay wax. Bu ñëw naam am nañu ko fonk.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw sëriñ bi, sa audio bi nag xoromu na de, vraiment dafa xoromu. Yow nga ne dëkk bu nekk dafa am kuñ ko dénk, kon dënk bi njiitu réew mi lañ ko dénk. Kon lan moo tax ñeneen di joxe ay ndigal foofu? Wala da ngaa weddiwaat li nga wax? Beneen bi tam li nga mujjee sax moo gën a xorom, moo gën a xoromu. Yow sàcc yi ak manifestant yi ñëpp seen taalibe yi la di seen taalibe yi la. Kon kay yar bi ñu leen yar ñoo baaxul, moo baaxul. Waaw, moo xam ñi nekk Dakar, Touba, fépp foo mënti dem ci manifestant yi nitu tarixa yi lañ. Waaw, bu fekkee ne même saay-saay si dëkkuñu foofu tam dañ faa wàll si yenn tam nitu tarixa yi lañ. Kon kay su audio bi moom vraiment moom nga supprimer woon ko de moo gënoon, jaru woon sax nga ko fiy dugal.
Ndax seen gàcce lay wone. Yaroo leen nit ñi ci Alxuraan ak sunna, yaroo leen nit ñi ci njub, waaw, ci jël alalu jàmbur ci ngeen leen yar. Moom moo tax gis nga ko, manifestation bu amee ñu yàq rek di mel ni golo ba pare di tëbaka dal. Yow moom maa ngi soog a déglu sa audio bii nii. Amal yar, amal yar ak ay teggin ci biir groupe bi, sinon rek dama lay retiré de. Waaw, dama lay retiré de, amul sax yàggal mi ngoog. Bu ñu waxee loo xamante ne day weddi seen tarixa boobu ak seen sëriñ rek, ngeen tàmbalee génn fii di dépassé nit ñi.
Waaw, sa audio bi de man ba ma lay envoyé lii sax yegglu ma ko, waaye gannaaw gi laa ko yeggal. Dama jàppoon nag, léegi naa nag nga may naan comme yow wax dëgg Yàlla man moom jàng ma am naa ne yow moom jàng nga, waaye li nga wax ne mu sanc ko yeggale jumaa ji, loolu yaakaar naa ne njuumte la. Jumaa ji moom yeggeewul ci loxo sëñ Modou Moustapha, mu ngi yeggee ci loxo sëñ Mouhamadou Fadilu, ci jumaa ji ci loxoom la yeggee. Kon loolu nga wax ci it ne mu yeggee ci moom, loolu njuumte la. Dat yi ngay wax it, dat yooyu dafa woroo ak dat yi nga xam ne mooy yu wér. Kon mën naa moo tax ma lay soññi ngay topp lu wér, ngay topp lu wér. Loolu boo ko defee yow dana la mën a dimbale. Man nag jànguma, wax dëgg Yàlla ku jàng moom du neex waxtaanat. Maa ngi lay nuyu baax, barakala, asalaamaaleykum.
Ah, sëñ bi daal xorom moom si yéen la fekk baax, dëgg-dëgg xorom si yéen la fekk baax. Yéen ay téere da ngeen ko mën a dégg. Yow fu mu toll nii nangami téere su ma la doon liiral benn benn si téere yi mënoo dégg loolu. Moo tax ma delloo la say référence. Waaw, ñooñu nag xanaa moom xam nga leen, donte mënoo dégg dara si lu may wax si téere moom mënoo koo xam. Loolu tax ma ne la nag boo delloo ñii nag dana la wax ñoom dat yi. Xanaa ñooñu kay comme ñeen ñooñu rek ngeen mën a am seen dégg nag, mën leen kii, ñooñu si yéen lañ bokk te ñoo la gën a jege, ñoo la gën a xam histoire bi. Donte kay dama la wax ni la fanatisme am na si biir, waaye ñoom moom dana la wax dat yi ñaata ak kan fan ak fan la ak kañ la. Sëñ Bay Ngiraan de kenn du ko mën a wax moom si sëñ Modou Moustapha moom daanaka kenn gënu ko see xam. Waaw, moom waa Daara Xuddus di taalibe piir foofu si waa Gaynde Fatma, sëñ Gaynde Fatma. Non, sëñ bi kat dañoo wax si téere yi, yow kat mënoo dégg téere, moo tax man la xaaral ma delloo la référence boog ñoo xam ne da ngay toog di déglu vidéo di jàkkaar ak ñoom, xanaa kay bët ak bët moo gën a jege ngay liir. Jërëjëf. Ku baax ki day lii moom ak téere da koo bind, waaye mën naa la jox ak référence goo xam ne da ngay dem di yërndu di gis seen vidéo di ko déglu. Yaakaar naa xam nga Serigne Mbay Ngiraan mi nga xam ni moom taalibeeg sëñ Modou Moustapha la, muy taalibeeg waa Daara Xuddus lañ. Dellul si moom, boo ubbee li nga xam ni moom mooy YouTube bi nga dellu si moom, ban dat la lay wax. Sëñ Bas xel kom ak ñi mel noonu, dellu si ñoom. Dama ne la fa ñuy tàmbalee sëñ bi, maanaam ba mu nelawee si 1929 lañ ko tàmbalee, tubaab bi di ko jox yenn autorisation yi officiel. Xam nga officiel, xam nga officialiste foofu la tàmbalee. Waxuma la tàmbale na ak commencé bokkut, déglu bu baax, tàmbale ak commencé. Ñu officialisé ko nag, jox ko yenn autorisation yi. Moo tax foofu ma njëkk a tàmbalee si autorisé ko, jox ko titre foncier en 1929, 1930, 32 nag yooyu yëpp mën na nekk tàmbali gi ci commencement, waaye officialisé si tàmbali yëpp la ngay déglu wax ji. Te ñooñee ñoo la gën a xam yoon bi ci histoire, donte nag yenn fanatisme am na si. Delluwaate nga xam si ñoom ñaan taarix lañu wax. Bindal léegi sëñ Mbay Ngiraan, waaw, li nga xam ne moom si histoire waa Daaru Xuddus xam na si bu baax. Sëñ Modou Moustapha moom maîtrisé na ko, ban date la lay wax. Jërëjëf. Falaay mun de sëñ bi moom fu mu toll nii de da nga xorome lool cee ñoo bàyyi wax ji te fatt bunt bi. Man njël benn lool si téere laa njëkk a tàmbaleeg yow di woon la ay référence si téere, te bëggoon naa la dolli yeneen téere, waaye damaa xam ni Lu dul am solo di la ko won. Waaw, Paul Martin rek lu mu bind teg ci taarix moom, te fekk ndey mbil yëpp fekk na ko moom. Waaye li ngeen koy bañ lépp de, bu dee daana ko Yàlla moom suñ borom mooy dogal lu ko soob, waaye sabab bi de si Paul Martin la ko jaaral moom. Wax dëgg moo si xeex ba sëñ bi dellu si waat, loolu ngeen bañ moom. Te taxul moom wax dëgg bind na lu bari de. Waaw, si Ouest Afrique. Waaw, daanaka ba sëñ bi demee tamit wax na si wax joloore ak tubaab yi bañ dellu si waat ko. Loolu moom histoire bind na ko. Xam naa ne du ma waxaatee fu dugg foofu nga ngeen commencé waat, loolu lay bañ. Comme nag nanguwoo li nga xam mooy téere yi, moo tax ma delluwaale la, da ngay dem rek bind sëñ Mbay Ngiraan boobu ngay wax de, moom sëñ bi xaw ma ku ma wax, da ngay bind sëñ Mbay Ngiraan Daaru Xuddus, Daaru Xuddus di nga ko gis jaaran. Chaque jour mi ngi génn di wax automatiquement. Boo si bindee sax sëñ Moodu, boo bindee màggal Daaru Xuddus rek sëñ Mbay Ngiraan, automatiquement dana la wax si histoire bi fi sëñ bi di nelawee ba muy nelaw ak sëñ Moodu Moustapha ba mu bàyyi ko Tuuba ak ñëw si ñëw Njaaréem ak lépp di la si wax détail boo wax la date yi. Jërëjëf.